Soxlootunu léegi ñuy liggéey ngir am xaalis. Déedéet. Ci àdduna bu nga xamante ni léegi nit ñi nee nañ këyit, këyit mooy xaalis. Mën nañoo jënd pétrole Arabie Saoudite bi yépp ci jërëjëf, ci neen, ci ngelaw gi. Lépp lu ñuy def mooy wut këyit ak bic, bind chèque. Ana fan la kayit bi jóge ba doon xaalis? Xaalisu kayit bi mi ngi tàmbali ba ñu sancee loolu ñuy woowee The Bank of England, mu doon benn banque bu anglais yi jëmbal ci jamono 17e siècle. Mu ñëwee ci melokaan bu mel ni léegi li ñuy woowee chèque, waaye jamono yooyu ñu gënoon ko xam ci turu promissory note. Chèque, boo amee xaalis rek ci banque bi, danga koy bindal nit ki rek mu daal di dem jëli ko. Waaye bu fekkee nag da ngay bind chèque te amoo xaalis ci banque ba nag, mu mel ni rek ku dem fu ñuy jaayee ay woto, dugg, tànn, waxaale, bind chèque, joxe, jël otoom yóbbu. Bañ demee ci banque bi yóbbu chèque bi ngir jël xaalis bi, araam dara nekkul ci compte yi. Loolu lañuy woowee fraude. Loolu ku ko def dan la war a jiital yóbbu la kaso, nëbb la jant bi. Kon ci tàmbali bi, xaalisu kayit bi ab chèque rekk la woon. Mbir nag bu ci laxasu woon moo di lu ci ëpp banque bi da doon joxe ay chèque yu ëpp xaalis yu mu yor ci biir ay kontam. Loolu di cheating, njuuj njaaj. Bu ñu defee loolu ba noppi nag, di ñaan nit ñi bañ a ñëwandoo ci benn waxtu ngir jël ci xaalis, ndax bu boobaa dañuy feeñ. Loolu anglais yi doon def moo tekk tey law ci système banque bii tey. Banque bi ak xaalis bu mu munta am ak nu mu munta toll, yoon bu ñu tëral ñoom ci seen biiru neen may na leen ñu mën a lebale lu toll ni 10 yoon lu nekk ci seeni gafa. Loolu lañu tuddee ñoom fractional reserve banking. Mu tegu nag ci lu dul dëgg. Mu doon ab système buy yoonal, buy kàttanal ñenn ñi ñu mën a sàcc ñeneen ñu ci des. Waaye sa dëgg-dëgg nag, The Bank of England lu ko taxoon a jóg mooy li tax ñu sanc ko moo di mu doon sàcc bu gën a mag lu ko dalee sunu maam Aadama Ba suñu joon Yàlla tey jii. Si noonu la xaalisu anglais yi, sterling pound, yéegee ba ci kaw njollox toll ba, ndax anglais yi ñooy lebalekat yi léegi. Àdduna bi yépp ci ñoom lañuy ñëw di leb. Seeni gafa mi ngi fees dell ak xaalis, maanaam le standard or, te or boobule ñu ngi lebale 10 yoonam njëgam ci ay kayit yu ñuy joxe. Waaw, ndax képp ku am or bu doy rekk ci sa gafa, mën ngaa defar ay kayit di ko lebale. Ci jëfin yooyu ci la lépp tàmbalee. Kayit buy garanti jëmm or bi ci banque bi, waaye banque bi di defar tey joxe ay kayit yu ëpp or yu mu yor ci ay gafam. Xaalisu anglais yi di sterling pound ab xànjaru or la musoon doon. Ñu daldi yeewu benn suba teel rekk, soppi ko, def ko kayit. Mu feeñ léegi nag ci àdduna bi li ñuy woowee un système monétaire bu nga xamante ni the sterling pound, xaalisu anglais yi, mooy buur wala kilifa xaalisu àdduna bi yépp. Ñu koy woowee the international currency. Ci noonu anglais yi doon lebalekat yu gën a mag ci àdduna bi. Seen koom di law, di law, di law. Képp ko am banque, boroom alal bu yaa ngay doon. Lu ko waral moo di ci ngelaw gi mun nga see defar xaalis. Ñu koy woowee the fractional reserve banking. Waaye xew-xew dëgg bu ñépp war a xam, xew-xew bu nga xamante ni moo soppi xarkanamu àdduna bi yépp ci wàllum monnaie, maanaam ci wàllum xaalis. Xew-xew boobu tàmbalewul ak sosu the Bank of England, waaye xew-xew dëgg bi moo ngi tàmbali ba xeex bu wërngaloon këpp àdduna bi, ñu naan ko la Deuxième Guerre mondiale, ba muy waaj a jeex. Lu ñu defoon moo di ñooñu ñuy woowee les sionistes juifs ak les sionistes chrétiens, gannaaw si ba ñu amee ndam ci xeex bu njëkk bu wërngaloon këpp àdduna bi, maanaam muy Première Guerre mondiale bi ak bu ci topp muy Deuxième Guerre mondiale, ci lañu jàpp ñoom ci seen biir, ñoom sionistes yooyu, ni dañoo war a tëgg benn xaalis bu àdduna bi yépp di jëfandikoo te ñu téye ko ci seeni loxo, maanaam un système monétaire international bu bees. Ci noonu la këyit tàmbalee doon xaalis, àdduna bi yépp àndandoo di ko jëfandikoo. Ci wetu loolu ñu tëgg ab loi buy xaraamal bépp doomu aadama ci kaw suuf buy jëfandikoo or comme xaalis. Sunu Boroom subhanahu wa taala def ko mu xalaal, ñoom ñu ñëw def ko mu xaraam. Loolu di shirk, bokkaale Yàlla. Système bu bees boobu mooy the Bretton Woods system. Ba keroog boobule ñu dajale seen bopp ci benn waxtaan bu rëy, Muy benn conférence internationale ci bërëb bu ñuy woowee Bretton Woods, mu nekk ci biir dëkk bu ñu naan New York ci biir Amérique. Anglais yi nag jàppoon ni ci conférence boobu, comme lépp ci ñoom la tàmbali woon, seen taxawaayu banque, the Bank of England, ak seen taxawaayu xaalis, the sterling pound, dina gën a yemb ci système monétaire international bu bees bu ñu nar a jëmmal. Waaye ci jamono yooyu ak ci waxtu yooyu lañu tànnoon ni jot na ni lu ñuy woowee the Pax Britannica tàggoo, the Pax Americana ñëw yeggali liggéeyu the Pax Britannica. Ci seen déggoo bu ñu amaloon ci seen conférence boobule foofu sa Bretton Woods, benn xaalisu kayit lañuy tànn jiital ko, xaalisu kayit yi ci des yépp topp ci. Kayitu xaalis boobu rekk moom dong moo am garantie or. Kayit boobu rekk moom nga mën a yóbbu ci banque ba, ñu xayma njëgam ci or, jox la ko. Loolu moom la ñuy woowee redeeming in gold, ndaxte dañoo bëgg Amérique jiitu, jiital àdduna bi, jël palaasu anglais yi ci doxalin woowu. Ñu tànn kayitu Amérique muy US dollar. Keroog sa Bretton Woods en 1944, ci lu leer, Amérique toog na ci chaise bu anglais yi toogoon. Ba ñu tànnee US dollar ni moom donc moom kot moo am garantie or ci njëgu benn once or ci 35 dollars. Lu jiitu loolu, xayma ci or kayitu Amérique, maanaam US dollar, moo ngi tolloon ci benn once or bu ci nekk, waa Amérique ñi ngi doon dem ci banque ba doon ko weccoog 20 dollar, maanaam 20 dollars. Waaye ñu jékki saay rek, gouvernement Amérique ci jamono jooju, ci ndimbalu the Federal Reserve Bank buñ doon soog a sos lu yàggul, def lu yéeme, sàcc sàcc bu metti doomu Amérique yépp. May leen ma fokk ma yeggee leen xew-xew boobule, mu doon xew-xew bu ñu bari umpale. Dañoo xamale ni mayatuñu kenn ci suufu Amérique muy jëfandikoo or ni xaalis, maanaam araamal nañ ko ci jaay ak jënd, te it mayatuñu kenn mu koy dajale di ko denc ci biir këram walla feneen. Ab takkaay maye na nit ñi am ko, waaye ab xànjaru or ci jaay ak jënd lu xaraam la. Yoon gu ñu tëral ngir seen bëgg-bëgg boobu mën a antu, boobu yoon dafa ne ni bépp doomu Amérique ci kaw suufu Amérique na dajale xànjaru or yu mu amee yépp, ñëw andi ko te jaay ko gouvernement bi, ndax daka soxla, ci njëgu 20 dollar, maanaam 20 dollars ci benn once or bu ci nekk. Te war nañ mën a gëm te wóolu dollar boobu, ndax ñu defar kayit bi bañ nañ ba bind ci: Yàlla rekk lañu gëm te moom lañu wóolu. In God we trust. Képp ku ñu jàpp ak xànjaru or ba ñu tëralee yoon boobu ba pare, Dinañu la alamaan 10 000 dollars, teg si it di nga tëdd 6 weeru kaso. Loolu dara wutalewu ko ak néeg soxor, bon ak saay-saay. Su ko defee, doomu Amérique yépp dal di daw jaay or bu ñu amee woon yépp gouvernement bu Amérique ci njëgu 20 dollars benn once bu ci nekk. Ñenn ñu tuuti ñi nga xamante ni woon seen xel teeyoon na bu baax ci mbir mi, defuñu lu dul dajale xànjaru or bu ñu amee woon yépp, yónnee ko fu nga xamante ni luwaa Amérique bu bees bile jotewu fa. Ñu ci bëri ci ñoom Europe, ñu ci bëri ci ñoom banque yu nekk Suisse. Gouvernement bu Amérique, ba mu ko leeree ni jënd na or yépp ci doomu Amérique yi, benn or desetul, ñu daldi dugal seen saay-saay, def lu kenn mësul xalaat. Lu ñu def mooy soppi njëgu once or bi. Nekkatul léegi 20 dollars, waaye 35 dollars. Bu leen yeboo ngeen ñëw jëndaat seen or bi balaa ñuy soppiwaat njëg bi. Loolu xewee 1933. Doomu Amérique yépp daw yàqamti ngir jëndaat seen or ci 35 dollars benn once bi. Ci doxalin boobu ak ci jëfin boobu, gouvernement bu Amérique roppat na ci suuf, ci lu kenn yëgul, ci lu amul benn trace, lu ëpp 40% oru Amérique bi yépp. Nit ki su demee tey jii ci ab boutique bu nga xamante ni ay fetal lay jaay, bu fa jëndee ab fetal, boutique bi da koy may mu essayé ko, chargé ko, tiire ko, xool ba xam lu muy jënd jar na njëgam. Xew-xew bu yéeme boobu nag amoon na Amérique en 1933. Misaalam mooy butigu fetal bi, borom boutique bi ak jëndkatu fetal bi. Federal Reserve doon testé seen système bu bees bu ñu bëgg a doxalee àdduna bi, ndax dina mën a tegu ci dëgg-dëgg ci yoon buñ ko bëggee. Soppi valeuru kayit bi, wàcce ko, mu jóge ci 20 dollars dal ci 35 dollars. Loolu ñu koy woowee ci lu ñu xam bu baax ci suñu réew yi dévaluation. Saay bu valeuru xaalis bi daanoo rekk, roppat nañ alalu nit ñi ci lu kenn yëgul. Ci misaal bii ñu joxe ci wàllu Amérique, lu ëpp 40% alalu nit ñi dem na ci poosu gouvernement bi. Loolu lañu doxal ci benn bërëb ngir natt doxine système bu bees bi, di ko waajal nag ngir mu dox ci àdduna bi yépp. Di mel ni benn pompe bu ñu teg rekk di muucu alalu doomu aadama yi ci biir àdduna bi. Saay bu valeuru xaalis bi daanoo rekk, ñoo ngi muucu alalu nit ñi. Algérie, seen 100 ak lu topp dinaar ñu ngi koy natt ci 1 dollar. Bangladesh ñoom it seen taka ñu ngi koy natt ci 1 dollar ci seen 100 ak lu topp. Pakistan ñoom it lu ñu mel ci seen rupie. Indonésie moom 1 dollar yaa ngi koy weccoog seen 10 000 roupie. Sénégal ak Afrique de l'Ouest bi yépp, 100 lu topp ci seen CFA nga koy weccoog 1 dollar. Loolu lu muy jur moo di Ci jamono bu ñu sampee système boobu di ko doxal en 1944 foofu sa Bretton Woods ba sunu joonu Yàlla tey jii, pompe baa ngi muucu rek di roppat alalu baa doole yi rek. Baa doole yi di ndóol, di gën di ndóol, ñoom ñiy am di gën di am. Kon mu mel ni dañoo tàmbali sanc benn système monétaire bu jox këyitu Amérique, maanaam US dollar, benn dayo ak benn gëdd bu ëpp loolu. Dollar toog ci chaise bi doon buuru xaalis yépp ci àdduna bi. Moom dong, moom kot, moom nga mën a jël yóbbu ko ci banque ba. Boo ci amee lu tolloog 35 dollars, ñu jox la benn once or. Yeneen xaalis yu ci àdduna bi yépp nag lang ci ginnaaw US dollar. Ñoom ñépp ay yóbbaale lañ, amuñu ay tànk yu ñu mën a taxawee. Li lee lañuy ànd ci àdduna bi foofu ci seen ndaje ci Bretton Woods en 1944. Mu doon benn système monétaire bu bees buy mun a maye jokkalante lenge bi ci diggante the sterling pound, xaalisu anglais yi, ak the US dollar, xaalisu Amérique. Lii mooy Bretton Woods.